أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen bal àq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñu ñaan borom bi bale di sunu borom, borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal. Seen mbokk la Gora Samb. Mbokk ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Di suñu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul Quran bi ñu miin a ànde weeru koor wu nekk. Ñu sant Yàlla bu baax ndax weeru kooru daaw bari na ku ñu àndaloon tafsir bi, te ren bii fekkewu ko. Ña dem ñëpp yal na leen Yàlla yërëm. Weeru koor wu 2024 bari na kuñ ci àndaloon te fekkewu ko 2025. Ña dem yal na leen Yàlla yërëm. Ña dem yal na àjjana seen di seen wàccuwaay. Ñun ñi fi desandi yal nañu des ci li neex borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu ba keroog ñu leen di fekk. Waaye buy jotit yàlla na fekk mu rafet. Ñu ngi jéggalu mbokk yépp, jéggal leen itam. Niñ ko xamee rek, weer wu nekk, weeru koor wu nekk, ñu ànd ak yéen ci alquran, di niñ ko daan waxee lettre bopp borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu moo ñu ko yónnee. Te ku mu ci doon boo jotee lettre, rawatina bu jóge ci kilifa ak fu mu mën a jóge, da nga bëgg a xam la ca ne, rawatina nag lettre boo xam ne dafa jóge ci kilifa. Kon borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu mu ngay wax ak ñun ci alquran. Daje bi ñu mujj daje daaw nag, ñu ngi woon ci suuratul hajj, saar wi nga xam ne mooy saaru aj, saaru aj màkk. Ñu ngi ko toppoon ba ci fukkeelu aaya ak juróom-ñett. Waaw, ñu ngi daaneele woon sunu kàddu ci wa man yuhini llahu fama lahu min mukramin inna Allaha yafalu ma yashaa'u. Foofu la ñu yemoon daaw mbokk yi. Kon dañuy sof tey incha allah, bii nekk sunu premier numéro nag ci tafsir bi 2025, muy daje bi njëkk ñu war a doore incha allah ci fukkeelu aaya ak juróom-ñeent. Gannaaw a'uudu billahi min ashaytaani rajim, Yàlla ni haadaani xasmaani. Waaw, foofa la ñuy doore incha allah. Gannaaw a'uudu billahi min ashaytaani rajim, Yàlla nee na haadaani, ñaari kuréel yii, xasmaani, ñaari kuréel lañ yu xuloo. Haadaani xasmaani, adversaire yi, Yàlla nee na ñoom de ixtasamu, ña ngay xuloo fi rabbihim, ci seen borom. Wax nañ ni sababu nuzul aaya bi, maanaam aaya bi li ko tax a wàcc mooy xare Badar la. Ñu daa di jam Abu Jahlin, nga xam ne moom moo jiite woon yëfër yi. Bu ko defee yëfër yi daa di daw, kenn ku nekk daa di rocci jaasim, ñu daw ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jullit ñi daa di daw kar leen, ndax kat dañu ni ñaari kuréel la yu jàkkaarloo woon, muy kuréelub jullit ak kuréel boo xam ne ay yéefar lañu. Bu ñu faatee kilifa gële, kon kilifa gii dañ ko war a faat. Kilifa gii mooy Abu Jahlin, kilifa gii mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee jullit ñi ni duñ ko ca bàyyi, daa di kar yéefar ya nag, ñu daal di def benn yéew ndefum mbooloo, am lenn ci ay lenn ci yéefar yi ñu tëm ni cirib ca biir géew ba, daa di rocci seeni jaasi. Ñoom ñett ñooñu de muy Shaybatu ibnu Rabia ak Utbatu ibnu Rabia ak Walid ibnu Utba. Ñoom ñett ñooña ñoo taxaw ca digg géew ba de, daan ni léegi nañu génnee ñett ci jullit ñi ñoo xam ne Seeni nawle lañ ñu jàmmaarloo ak ñoom. Waaw, ba ñu waxee loola, lenn ci waa lansaar yi daal di génn ñoom it ak seeni jaasi, ñu ne déedéet, nañu dellu, suñuy nawle la ñu wax. Ñi nga xam ne ñoo osé ñëw ci sunu biir, imposé ni dañoo am ab yonent muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ña bokk ak moom ci ngir Bani Hashim, ñooña lañ wax nañu génn. Moo tax yem saa sallam daa di leen di tànn ni kon na ñett ñi génn, ñii moom ci ñun la ñu bokk. Waaw, ni Hamza ibnu Abdul Muttalib, yem saa sallam ni ko génnal. Ali ibn Abi Talib Ibnu Abdul Muttalib, yonent bi ni ko génnal. Ubayda ibnul Xaaris ibnu Abdul Muttalib ni ko génnal. Waaw, defe naa ñii ci lañ bokk de. Yem saa sallam ni ñii lañ wax, ñii ñoo bokk ak yem saa sallam, ñii ñoo bokk ci giir Bani Hashim, nañu génn. Ñooñee ñoo daal di génn, daal di jàmmaarloo ak ñoom, rey leen nag. Waaw, Hamza rey na kam doon jàkkaarlool muy Shayba. Ali ibn Abi Talib rey kam jàkkaarlool muy Utba. Waaye bu dee Ubayda dañoo wax ne moom Walid daf ko rey, am na ñu wax sax ni reyu ko, waaye dañoo niil niñ koy waxee, ku ne daa jam sa morom ba kenn mënalatul dara sa morom, kenn ku nekk sa mbooloo ñëw jël la. Waaw, ñenn ñi wax sax ni déedéet, moom Walid de dafa rey sax, dafa rey Ubayda, waaye ba mu wëlbatikoo ñaar ña fa desoon mooy muy Hamza ak Ali, dañ koo kar moom daal di koy rey. Kon ñoom ñëpp ñoom dañ leen a mujj rey. Loola la borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu di wax ni haadaani ñaari kuréel yi de xasmaani, ñaari kuréel lañ yoo xam ne dañoo xuloo, te ñoom ixtasamu xuloo nañ fi rabbihim ci seen borom. Yàlla nee na falladina kafaru, ñi nga xam ne nag weddi nañu, mooy ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar looloon. Waaw, maanaam ña ñett ña génnoon ak ña ca des, ñoom ñëpp Yàlla nee na ñoom ña nga xam ne jot nañ cee faatu ak ña nga xam ne ëllëg na nar nañ ñoo faatu. Yàlla nee na falladina kafaru, ñoom ñi nga xam weddi nañ, xotiat dogaleef na leen, maanaam xottil nañ leen. Waaw, xotiat xottil nañ lahum ñeel leen siyaabun ay yére min naarin ci safara. Cey, xottil nañ leen ay yére yoo xam ne safara lañ koy defare. Bu ko defee yu sab bu ñuy sotti min fawqi ruusihim ca kaw seen bopp ya alxamim, ndox ma di aji tàng. Waaw, ndox ma tàng jër, ñu sotti leen ko. Yamu fa. Yàlla nee na ndox mooma yuzharu dafay ruyal bii ca ndox maak sotti ga maa fi butunihim la nekk seen biir ya, da koy ruyal de. Wal juluuda de, wal julud di wàjjiwaale seen der ya. Ñoom yéefar ya de, ña nga xam ne a dëkkoon nañ jullit ña ba ñu rey leen fa, loola gën a sedd lii leen di xaar. Yàlla nee na walahum te ñeel na leen maxaamixu ay mbolde min hadidin yoo xamante ni ay mbolde weñ lay doon, ñu branché ko safara. Ci Yàlla nee na ñii dëkk jullit ñi jaar ak ñoom fii, jullit ñi rey leen, ñoom fii la ñuy mujj. Waaw, fii la ñuy mujj de. Walahum maqaamixu min hadidin. Waaw, maqaamixu min hadid, ay mbolde yoo xam ne weñ la. Boo demee borom jalaalay ni nee na lee dar bi ruusihim, bolde ya dañ koy indi pour duur ci seen bopp ya. Yàlla nee na kullama bu tàngee ba tàng, metti ba metti, ñu bëgg a daw génn. Yàlla ni kullama araadu, saa bu ñu nammee an yaxrujoo génn min haa ci safara min xammin ngir njàqare ga ñuy nekk rek. Yàlla nee na uidu fiha, ñu daal leen di delloo ca safara sa. Tegal cal ni leen wasuuqu mos leen azabal xariq, mbugalum lakkuk safara, mos leen de. Inna Allaha, léegi nag ñooñu mooy ñii mu tudd, mooy ñi nga xam ne yéefar la ñuy jàmmaarloog jullit ña. Léegi jullit ñi jàmmaarloo woon ñoom fu ñuy mujj? Yàlla ni inna Allaha, naka Yàlla, yudxilu dafay dugal alladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañ, mooy ku mel ni Ali ibn Abi Talib, ku mel ne Hamza, ku mel ni Ubayda. Yàlla nee na ak ñamel ne ñoom te taxawoon di seetaan. Inna Allaha, naka Yàlla, yudxilu dafay dugal alladina amanu, gaa ñi nga xam ne gëm nañ, wa amilu saalihaati, tey def farata yi ak naafila yi, tey def lu baax. Yàgg nañ leen a wax ni ñi amano ñëpp amilu wuñ saalihaati. Yàlla ni inna Allaha, naka Yàlla, Yudxilu dafay dugal alladina gaañi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amilu saalihaati tey def faratay ak naafila yi, Yàlla dana leen dugal jannatin nga àjjana yoo xam ne tajiri dafay daw min tahtiha caron nga al anhaaru yol yi ñeent muy dex yooya nga xam ne dana ko firi ji yu xallaw na bu ko defee ñu daal di leen di takkaayool ñu takkal leen fiha ci aljana min asaawira ci ay gànjar yoo xamante ni takkaay yoo xam ni min zahabin wurus la ñu takkal leen or ja wa lu an ak lu wurus lu wa libaasuhum seeni koddaay fiiha ca biir aljanna xariirun sooy la. Sooy la. Nee na sooy mooy takkaay mooy wala boog mooy yére yooyee nga xam ne dañoo xaraamal góor mu sol ko fii ci àdduna. Nee na ëllëg yawmal qiyaam ku dem àjjana ñii jàmmaarloog yéefar yi Yàlla loolee la leen di faye ñu sol sooy yañ leen doon tere fii ci àdduna. Yàlla nee na wahudu ñu jubale leen ñu jëmale leen maanaam ila tayyibi minal qawli maanaam ñi nga xam ne Yàlla jubale na leen ñu jëm ci wax ju teey ñi nga xam ne wax ja gën ñoo ko doon wax. Wax ja gën mooy lan? Mooy baatub laa ilaha illallah moo gën ci wax kat. Yàlla nee na baatub laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah wax ji gën ci wax ji Yàlla nee na maa leen ko jubale woon fii ci àdduna ñu koy wax. Waaw. Wa qawlu laa ilaha illallahu muhammadun arsalahu l ilahu. Waaw, borom Ibn Ashir nee na loolu yajmau kullu hadihi al maani kaanat litha alamat al iman. Waaw, baatub laa ilaha illallah bi gën Yàlla nee na maa leen ko jubale de ñu jublu ko ba pare attana joxe seen der jàmmaarloo ak yéefar ya ray leen. Yàlla nee na loolu laa leen di faye ñooña. Waxudu jubaleef leen it ila siraatil hamid ca yoon wadi wu ñu sant mooy yoonu borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu. Waaw, yoon woowee muy yoonu siraatul mustaqim muy yoonu lislaam moom lañ toppoon de. Waaw, di yoonu ku ñu sant ga di yoonu borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu nangoo jàmmaarloo ak yéefari ray leen joxe seen der. Ñooñu Yàlla nee na la ma wax ca gannaaw loolee mooy seen fay. Yàlla nag ñëw ci leneen mooy yéefar yi nga xam ne dañoo weddi ñi weddi Yàlla yamatuñ ca weddi ga. Yàlla sàkk lu mel ni Kaabatal musharrafa nga xam ne saar wii ñu tudde xaj képp koo xam ne yaa ngi aji yaa nga jëm ca Kaaba googa. Nee na kii nga xam ne moo ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla Kaaba googe nga xam ne Yàllaa ko def ngir jullit ñi ñuy dem di ca aji Yàlla ñu fay ñaan Yàlla nangu ñaan ya di fa faja soxla ya. Ñun ñu lànk ni kenn dootuñu rombati di dem ca Kaaba ga di aji fekk ga ñuy fekk kay aji ca Kaaba ga. Yàlla nee na ñii am na lu ma war a séq ak ñoom leneen ñoom itam. Yàlla nee na inna lazina nak gaañ nga xam ne kafaroo weddi nañu Yàlla yemuñu ca wa yasudduuna ñuy fekk an sabilillahi ci yoonu Yàlla ji yoonu Yàlla wi ña cay dem ñu leen di fekk ñu leen di baare. Waaw, ñu leen di baare an sabilillahi wal masjidil haram ak jàkkay Makka ja nga xam ne Kaaba gaa nga ca biir ñu war a dem aji ko wëri ko waaye ñu nga leen di tere. Yàlla nee na Kaaba gi nga xam ne moom lay wax ne wal masjidil haram allazi gi nga xam ne ja'alnaahu def naa ko linnaasi ñeel nit ñi. Masjidil haram nga xam ne da ngay ñëw julli ca mu nekk promotion ñu fulandil la sa julli ya mu bari lool. Waaw, Yàlla neen ja'alnaahu def naa ko muy jaamukaay linnaasi ñeel nit ñi sawaan way yamoo la nag ala aakifu koo xam ne aji sax la fii ci Makka wal baadi ak ku sori muy gan ga ku fa dëkk ku ñëw rek mën a jaamu Yàlla. Nee na ku loolu nag ma def ko ba pare ab yéefar jóge fële ñëw bëgg koo xajamal di ko tere ay jullit. Waaw, Yàlla nee na waman yurit képp ku namm fii ci néeg boobu muy Kaaba ga ak ba masjidil haram Yàlla nee na képp ku nam ku ca namm bi ilhaad ci def ca ndëngte, bi zulmin, te defoo ko ci lu dul tak tooñ képp, Yàlla nee na fii ngay mujj ak man. Kookee nu siqhu, danañ ko mosal min azabin, ci mbugal moo xam ne aliyim, mbugal mu tar lay doon. Mbokk yi, ñi ngi nekk ci suuratul xajji ci 25eelu aaya. Xam naa foofu la ñuy tegandi baaraam yi, incha Allah, yëkkati jotaay bi ba ëllëg ak jàmm, incha Allah, ñu continuer ci alquran ji borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ak lam ñu cay wax ya ak yam ñu cay nett. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Lépp lu ci leer di mbaaxu Yàlla, lépp lu ci lëndëm nag di gàtt xam-xam, ñàkk fasaaxa, ñàkk mag doomu aadama, waaye leer lañ ci jublu. Waaye lu ci mën a am ci yooyu nun moom in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'uudu billahi mina shaytaani rajim. Mbokk yi, kon ñu jaaraat ci tafsir bi niñ ko miin a defee. Ñi ngi ci suratul hajji, moom mooy 20eelu saar ak 2, waaye ñu ngi ci 10eelu aaya ak 9. Yàlla nee na: haasaani xasmaani, ñaari kuréel yi de dañoo xuloo. Yàlla ni ixtasamu, xuloo nañ, fi rabbihim, ci seen borom. Ba tax na fa alladina, gaa ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ. Yàlla nee na xutiat, xottileef na, lahum, ñeel leen, siyaabun, ay yére, min naarin, yu bàyyi ko safara. Dañ leen di xotti la yére solal leen de. Ba pare yu sabbu, dañuy sotti, min fawqi ruusihim, ca seen kaw bopp ya, alhamim, ndox mu tàng ma de. Yuzharu, ndox moomee dafay ruyal bii ca sotti gañ koy sotti ca seen bopp ya, maa fi butunihim, la nekk ci seen biir ya, wal julud, ak der yaat dafa koy xottite. Mu ne walahum, ñeel na leen, maqaamihu, ay bolde, min xami min xadidin, yoo xamante ni dañ koy defere ci weñ, ba pare tàngal ko ci safara. Yàlla nee na kullama araadu, saa bu ñu naree, an yaxruju, ñu génn, min ha, ci safara, min xammin, ci njàqare gu ñu nekk, Yàlla ne uidu fiiha, ñu delloo leen ci safara sa de, tegal leen ca wasuuqu, ni leen mos leen azabal xariqi, mbugalum lakkuk safara. Yàlla ne inna Allaha, naka Yàlla, yudxilu, dafay dugal, alladina, gaañi nga xam ne, amanu, gëm nañ, wa amilu saalihaati, tey def farata yi ak naafile yi, jannaatin, ajjana yoo xam ne, tajri, dafay daw, min tahtiha, ca ron ga, ca suuf ga, al anhaaru, yol yi di ñeent te dana ko firi. Yu xallaw na, bu ko defee ñu takkaayal leen, fiiha, ca ajjana, min asaawira, ci gànjar yoo xam ne, min zahabin, wurus lay doon, wa lu'lu'an, ak lu'lu, ñu takkal leen takkaay yu rafet. Wa libaasuhum, nee na seen colkaya fiiha, ci àjjana, xarirun, sooy lay doon. Wa hudu, ñu jubale leen, jubale Yàlla moo leen jubale ila tayibi min al xawli, ila tayibi, ci lu teey, min al xawli, ci ay wax, mooy waxi laa ilaha illa Allah. Loola mooy gën li gën ci wax, te Yàlla leen ko jagleeloon ñu koy wax ci àdduna. Wa hudu, jubaleef leen it, ila siraatil hamidi, ñeme leen ci yoon wadi wu ñu sant, mooy yoonu Yàlla, siraatul mustaqim. Maana mu ni nallazina, naka gaañi nga xam ne nag, kafaroo, weddi nañ, wa yasudduuna, te ñuy fekk, an sabilillah, ci yoonu Yàlla, wal masjidil haram, di fegaale ci masjidil haram, di tere ñu dem ca Kaaba ga, Kaaba ga nga xam ne jàkk nga xam ne man maa ko def ngir lii. Moo tax mu ne alladi masjidil haram ba nga xam ne ja'alnaahu, def nañ ko muy jaamukaayu Yàlla, linnaasi, ñeel nit ñi, sawaan, way yemoo la, alxaakifu, aji sax, fii foofee ca Makka, wal baadi, ak aji sa mooy ko fa saxul, aji sori ja muy gan ga. Waa Yàlla nee na waman yurid, képp koo xam ne dafa namm, fii ci néeg boobu, bil xaat, ci ndënge, képp ku ci de bëgg a def ak ndëngate, bisul min, te def ko ci tooñ rek, nu texu, Yàlla ne danañ ko mosal, min azabin, ci mbugal, alim, may aji tar, mbugal mu metti. Yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu defal ñu dégg ak topp. Ba beneen daje, incha Allah, ñu continuer la borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu di wax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.